Mbokk, nañ leen jàngat. Yonent bee ñu nettali sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xadis bu daw yaram, ñu àndandoo jàngat ko. Benn jigéen ci banu Israil la. Jigéen ji prostituée la woon, mooy ñiy jaay seen bopp. Olof moo koy waxee noonu, ñiy jaay seen bopp, maanaam jaay seen cër ngir am ci dara. Loolooy métier ndaw si. Fi mu dëkk ñépp xeeb ko, ñépp xeeb ko. Lan moo tax ñu xeeb ko? Effectivement ku jar a xeeb la, ndax jaay boppam daganul, dafa xaram. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndaw si ku mën a mooy Yàlla la. Nee na benn bis ndaw saa ngi dox, naaj wi tàng jër, ndaw saa ngi mar, di wër fu muy dajeek ndox. Muy dox ba ci buntu benn dëkk. Xam nga dëkk yu bari buntu yi day am teen. Ndaw si seen teen bi waaxu daw. Bi mu ñëwee mi ngi fekk baag baa ngi lonke, waaye ma ngi fa fekk benn xaj bu mar bay yalkat. Xaj bi mar naa mar ba bu yalkatee yuut di génn ndax mar. Xaj bi di wër teen bi, doon xool ndax am na ay poto poto yu mu tàllal làmmiñam mos ci, amul dara. Foofoo ngi wow koŋ. Ndaw si ne wallaahi lii ma dal moo dal xaj bi. Mar moo ma dawloo ba mu ñëw fi, xaj bi dafa mar. Ndaw si ñëw mën mënee baag bi ba jukki ndox daa di naan ba xol bi tooy, xel mi dal, lépp dal. Ndaw si, xaj bi ñëw ci wetam di téen ko nii di ko xool. Ndaw si jël baag bi di sottil xaj bi, xaj bi di naan. Xaj bi naana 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 naan ba doyal. Xam ngeen ni yonent bi ne wa fi kulli ratbin sadaqa. Nee na lépp lu tooy saraxa ngi ci. Bu nit maree nga jox ko mu naan, sarax la. Su xiifee nga jox ko mu lekk, sarax la. Bu soxlaa nga dimbale ko, sarax la. Ci lépp nag, même melentaan bi soxla mu lekk nga jox ko, picc bi soxla nga lekk mu, sarax bu rëy rëy la. Mbokk yi, xaj bi di yalkat, ndox ndaw si jox ko mu naan ba màndi. Xool ndaw si, ndaw si xool ko, yërmande na ci moom. Mu ne allahu akbar, man dey ndeke lii ma dal moom moo dal xaj bii. Waaye yërmande moo jàpp ndaw si. Xoola, prostituée la de, mooy katu Yàlla la de, mais am na xolu yërmande, am na xol buy yërëm. J'imagine bu doon yow mi amul xolu yërmande, xeer nga koy dóor foofu, aca is demal. Sa xel du la jàngatloo ne ndax ki taxaw ci teen bii war ngaa xam ne soxlaam naan la, même bu dee bàyyi ma. Waaye yërmande jàpp na ndaw si. Innaha rahma lati askanaha allahu fi lqulub. Yërmande bi Yàlla def ci xol yi, bi ndaw si nandalee xaj bi, mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala ci yërmandeem bi mu jël ca tuuti séddale ko, yónni ca Muhammad ngir yërëm xeet wi, ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Yow Muhammad, li tax ma yónni la mooy nga yërëm jaam ñi. Mbokk yi, ndax suñu xol yi ñu ngi koy ubbi di yërëm ñi ñàkk? Ndax ñu ngi ubbi suñu xol di yërëm ñu néew doole? Ndax ñu ngi ubbi suñu xol am yërmande? Nit dafay am xolu yërmande, ndax yonent bi Yàlla da koo yónni pour sunu yërmande. Yàlla subhaanahu wa taala ne sabab bii ndaw si def ba may xaj bii mu naan te amul woon pexe. Xam nga ne su neexoon Yàlla xaj bi naan, su ko neexoon mu taw xaj bi naan, waaye dafa am yoo xam ne Yàlla da koy def di ko seetloo ay jaamam ndax ñu ngi góorgóorlu. Yàlla nañu Yàlla may xolu góorgóorlu ak yërmande. Bi mu ko defee, borom bi subhaanahu wa taala ne jéggal na ndaw si min fawqi sab'i samawat, ak li ndaw da ci def bàkkaar yépp, mais geste bi mu def, geste de bienfaisance bi mu def, moo tax Yàlla joggi ci loolu, xoolul la ca des. Su ko neexee moom moo tey laa ubaali xafartu laka wala ubaali, maa tey maa la baal. Loolu la Yàlla wax. Lu ci nit mën, kenn mënu ci dara. Yàlla ban sabab la yërëmee ndaw si? Ndaw si yërëm bu mu yërëm xaj bi, xolam tooy, mu may ko mu naan.
Xaj bi naan ba màndi, lisaanu xaali xaj bi mi ngi ko naan jazakillahu xayra. Xaj bi boo ku xooloon xolam mi ngi naan ndaw si yàlla na la Yàlla fay, yàlla na la Yàlla yërëm, yàlla na la Yàlla jéggal. Loolu mbokk yi borom bi dajale ko ci sababu nandal xaj. Fa kayfa ki fekk ku xiif nga dimbale ko, fa kayfa ki fekk borom kër bu amul lu mu lekk nga dimbale ko, fa kayfa ki fekk ku amul lu mu sol, fa kayfa ki fekk ku am bor. Kayfa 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 ki xaj tax a dem àjjana moo ndax nit mënta tax nga dem àjjana? Question bi mooy waaw waaw, ki xaj tax a dem àjjana ci jëf ju baax, benn jëf, benn guddoo may xaj bi mu naan, Yàlla sabab ci loolu may ko àjjana. Xam nga ni boo ko dee def te Yàlla tax ci jullit ñi, insha Allah Yàlla da lay yóbbu àjjana.